صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen baalu àq bu baax a baax ci weer gu sell bi nga xam ne moom mooy weeru safar, di leen jaajëfal bu baax a baax. Alors weer bu mag bi ñëwati, émission bu mag bi niyooti fii nga xam ne moom mooy ci kër gi. Taamu ngeen bi la jotaay, ndax saa bu màggal gi teroo, émission bi mooy émission bi gën a faar sax laay wax ci li nga xam ne moom mooy weeru safar gi, ndax daañu leen permettre ngeen mën a xam seeni ay jàngkat nu ñuy dundee ci seen biir kër yi, wala boog ngeen xam nan la ñuy waajalee li nga xam ne moom mooy safar gi. Tey nag mbégte laa am dalal jàngkat bu mag bi nga xam ne xale bu ndaw la ci li nga xam ne moom mooy ci milieu bi ñu ne, waaye fexe na ba 2 ans de carrière mu def ko, indi ci lu baree bari, apporter touche boppam mu am solo, ba noppi góorgóorlu bu baax a baax ba imposer boppam, bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo tax ba boo tuddee werekaan yi fii ci Sénégal, boo ko njëkkeewul di nga ko ci dolli. Moom mooy Papa Kara, nekk ci ëttu Serigne Modou Kara Mbacké. Xale bu ndaw la nag, bi mu ñëwee ba tey defagul dara. Ñu koy ñaanal suñu borom gën a leeral yoonam. Dama koy bàyyi mu nuyoo, boo ko defee ñu dugg ci waxtaan gi, ñu gën a mën a waxtaanee li nga xam ne moom mooy mu def benn analyse ci carrière am, waaye aussi danañu waxtaan aussi ci parcours bu rafet bi nga xam ne def na ko ak yenn ci ay projets yoo xam ne mi ngi koy wàcc. Ma bàyyi ko mu nuyoo, boo ko defee ñu dugg ci waxtaan gi. Bàyyi Papa.
Asalaamaaleykum jëwriñ Moussa, maa ngi lay ziar di wax auzu billah bismillah inna waliyallah xaala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahul xawli. Barke borom Touba. Waa di ziar waa Sénégal yëpp. Ziar bi maa ngi ciy jiital suñu xalif général Serigne Mountakha, mu jàllaleel ma nuyoo gi mboolem xalif généraux yëpp. Waaw, Tijaan yeeg Laayeen yi, Ñaseen yi, Cenaba Cenaba yi ak ñëpp daal, ku lim da ngay juum. Di ziar waa Sénégal surtout ak waa diaspora bi ak fi ma yeewoo nii muy Bambilor ak tundu jëndeer gi yëpp. Waaw, maa ngi ziar ñëpp, di ziar tamit waa Medina bi ma juddoo, di leen jox seen wàccuwaay, di ziar képp kuy soppe Papa Kara ak di ziar suñu mbokk jullit yëpp, wax dëgg Yàlla.
Am na solo bu baax a baax, Baye Papa. Yow nag kenn dootu la présenté ci Sénégal, waaye man am naa mbégte bu baax a baax ren jotaay safar bi nga xam ne moom mooy émission bu mag bi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñëpp a koy xaar bu màggal gi jotee. Man ma am mbégte bu baax a baax nga doon sama invité gu njëkk. Waaye Papa, sànq maa ngi koy wax, yàggoo dara ci milieu bi nga xam ne moom ngeen di ne di tagg yonent bi, di jàng loolu muy neex. 2 ans de carrière nga def, macha Allah, muy 2 ans de carrière boo xamante ne vraiment bëri na ay ndam, waaye tamit du ñàkk aussi am na yenn ci ay jafe-jafe, waaye muy carrière boo xamante ne Sénégal yëpp nangul nañ la que ni carrière bu riche la. Boo ñu doon defal benn analyse bu gàtt rek ci sa carrière, fi nga commencé ak fi nga toll, lan lay doon?
Waaw, xanaa di wax na rek àdduna moom, nit lu muy dugg lu nekk rek, passion moo la ci jiital ba mooy tax comme yow dëgg la nag def dara mu réussir, maanaam kiy wax moom ku ko déglu la bëgg, rawatina ci li ñuy yëngatu nii. Waaw, waaye nag dafa nekk loo xam ne passion la d'abord, ba bu neexeek bu naqareek yëpp duñ ko yëg, bu réussir bu réussirul yëpp duñ ko yëg, parce que passion bi moo ñu ci jiital, wax dëgg Yàlla. Mais suñu borom def na nag ba àdduna wërngal këpp, wax dëgg Yàlla, doo laajteeti Papa Kara fépp fenn bañ naan waaw, wala boo ko laajtee tamit, boo am na ay type yoo xamante ne boo ko tegee ak yooyu noonu, suñu borom day dafa dogal daal ñëpp xam nañ ñu, te képp ku nekk jàngkat wala sikarkat rek loolu ngay ñaan. Di ci sant Yàlla bu baax a baax. Mu doon loo xamante ne nag metti na mettiwul, mooy li ma commencé rek, passion bi. Waaw, dañ ciy nekk rek, lu ñu ci fekk ñu jël, def lu ñu war a def. Waaw, nekk ci li muy li ku tedd ki di digle, nekk ci li muy tere ñu góorgóorlu bàyyi ko, li muy digle ñu fexe def suñu kéem kàttan ba nekk ci rek. Waaw, noonu la demee.
Na solo bu baax a baax ci Papa, analyse boobu nga xam ne def nga ko ci sa 2 ans de carrière bi nga xam ne Sénégalais yëpp nangul nañ la ko. Mais heureusement yow nga teel a comprendre que ne affaire yi yemul rek ci jàng, dugg studio, génn béggal say soppe, mais da nga dem ba indi ay innovation ci sa ay côté vidéo, di investir xaalis gu bëree bëri ci ay clip. Dinaa ñëw aussi ci lim la jural, ndax bëri na ay trophées yoo xamante ne lim nañ la ci ba noppi, gars yi rafetlu bu baax a baax liggéey bi ngay def ci côté boobu ak dugg studio ak qualité son bi. Lan moo la inspiré ba à chaque fois ngay gis ni que war nga indi ay innovation, donte ci li nga nekk mbiru diine la?
Waaw, xam nga boo nekkee ci mbir, da ngay fexe di dundal mbir bi. Boo koy dundal rek, peut-être un jour viendra bu la fayee rek, maanaam di nga xam ne lii nii loo mérité la, parce que nit lu muy def rek da ciy dépensé ba pare. Wax dëgg Yàlla, man tamit may liggéey ak ñoo xamante ne ku ci mel ni ñoom Matar Mbay, ah sëñ Fallou Ateex Mbacke Balla, ñu nekk ay nit yoo xamante ne liggéey rek lañ gëm, liggéey rek. Ñoom dañ nekk nit yoo xamante ne bëgguñu daal loo xamante ne dafay nekk loo xamante ne lu désordonné daal. Ñoom lépp dañoo bëgg mu doon loo xamante ne day professionnel daal. Waaw, day professionnel de trop. Waaw, moo tax nag yooyu noonu, maanaam li nga ciy dépensé, yow da ngay dem ba doo ko mënati xayma. Wax dëgg Yàlla, moo tax dañ ciy sant ku tedd ki bu baax a baax, ndax ay mbiram moom moo demee noonu, doo xam fu muy jógee. Waaye tamit gannaaw loolu, man lam yashkuru naas salam yashkuru laa. Moo tax sax ma ciy profité di ci gërëmaale ñu mel ni comme ay Waagaan Seen borom Belel Travel, Afia bu France, ay Serigne Thioune, ay Ousmane Ndiaye président ay seen Ndiathiar, ak mboolem képp kuy jàppale Papa Kara rek, ak waa tundu jëndeer bi yëpp, monsieur le maire ak ñi mu àndal ñëpp, monsieur le maire Ndiagne Diop, ak képp kuy jàppale Papa Kara, ak surtout waa groupe Soppe Papa Kara. Waaw, groupe Soppe Papa Kara.
Ñu sonn lañ ci sa carrière.
Waaw.
Ba noppi di la jàppale foo dem ñu ànd ak yow.
Waaw, ci profité comme ñu mel ni ay Bunaama Mbaw ak ñëpp, groupe Soppe Papa Kara moom su ma ko waxee du ma ci nekk di limaat, maanaam ku lim da ngay jum, xanaa di ko teg ci loxoy président bi rek, moom Khalil, waaw.
Am na solo bu baax a baax. Ci innovation yooyu laay ñëw ak lim la jural. Da nga ciy investir naam, da nga ciy investir di ci def sa xaalis ngir rek mu doon loo xamante ne lu xéewle la. Maa ngi ciy jaaraale di nuyu bu baax a baax sa manager Matar Mbaye, nga xam ne moom bi ñu bëggee jotaay gi, man ak moom xamante wuñu, mais jàpp na ci bu baax a baax. Maa ngi koy ziyaare bu baax a baax. Waaye ci jàppale googu ñu la jàppale ak yow tamit ci liggéey gi nga liggéey aussi, permettre na la ba jamono gi Papa at bu jot, même buñ ko tuddul sax ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu ci li nga xam ne moom mooy trophée yi nga xam ne dañ koy joxe, dina bokk ci nomination bi wala moom sax ci boppam mu jël raw gàddu gi. Yàggul dara ñu gis li nga xam ne jëloon nga ko, muy li nga xam ne moom mooy Raaya Music Awards yi nga xam ne dañ ko doon joxe, ñu désigner la comme meilleur chanteur de l'année. Loolee bi nga ko jotee, yan sentiment nga ci amoon?
Waaw, moom laa doon wax sànq rek, maanaam dépense yi nga def noonu ak liggéey boobu noonu, loo ci am rek du la bett. Loo ci amul kay moo lay bett, mais loo ci am rek du la bett. Mais nag soñña la rek, daf ñu gën a liggéeyloo, parce que tamit xam nga nga génne Aya Sodaan, polémique yi am, ñii di wax lii, ñii di wax lale, nga génnee te amoo ci trophée. Suñu borom def nga génnee yaa leen gën ak clip bi nu mu mel, suñu borom jox la ci ndam, jox la ci trophée. Kon nga xam ne loolu liggéey la rek, maanaam da ngay war a tegaat beneen pas ci gën mu gën a dem ci kaw. Mais nag loolu nag mbiru suñu borom la, luñ ko bëgg-bëgg suñu borom bu ci jàppul rek maanaam du antu. Waaw, xanaa di ñaan suñu borom kàttanul ñu rek ci barkeb ku tedd ki ak xasidam.
Amin, amin, amin. Waaye ci trophée boobu laay taxaw, parce que kenn waxuma ko, man maa def recherche yi, parce que lu ci ëpp balaa maa dem ci ki nga xam ne dama koy seeti, damay def ci moom ay recherche. Mu mel ni trophée boobu nga xam ne jëloon nga ko, xawoon na jur tuuti coow, parce que tout simplement ci nomination boobu noonu yaa ngi ci woon ak sa naataango bi nga xam ne moom mooy Mouhamed Alla Diop, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Mu mel ni xawoon na am tuuti réeroo. Nan la mbir boobu demee woon?
Waaw, man de Pour man gisuma ci réeroo. Wax
Ah, parce que tout simplement ñi nga xam ne ñoo doon joxe raay yi, am na benn erreur bi nga xam ne aussi defoon nañ ko, comme quoi que ni juum nañu woon ci liñ doon joxe, liñ war a jox Papa Kara ñu tudd ci kee, liñ war a tudd jox kee ñu tudd ci Papa. Et pourtant mënoon na am ay leeral yoo xamante ne aussi yéen ñëpp waroon ngeen ko def. Certes ñu ngi dégg moom Mouhamed Alla Diop yenn yi mu di ko wax peut-être ci ay côté ci ay vidéo, peut-être di leeral moom ci côté, et pourtant yow musuñ laa dégg nga leeral ci. Est-ce que mun nga ñu cee indil leeral googu noonu pour ñu xam dëggantaan kan moo nekkoon le meilleur chanteur de l'année, yow personnellement? Parce que nag tungi ne du teew ñuy nataal.
Waa, xam nga nit moom looy leeral mooy lu leerul, waaye loo xamante ne moom ñëpp a ngi fa woon, maanaam cérémonie la bu doon bu mag, xam nga jury yi jël micro wax, kon ku loolu moom lu leer am na fa. Maanaam nag benn instant dañu xawoon a juum, dañoo juumoon, maanaam dañu ba ñuy joxe trophée dañ njëkk a wax bi ñu waree joxe meilleur clip religieux de l'année lañ juum ne meilleur chanteur la. Mais après nag rectifié na ko ci kaw public bi, ci scène bi, publiquement ñëpp toog di seetaan, dégg muy wax ne carrément dañoo juum ci kii ne mais meilleur chanteur religieux de l'année ñëwagul, ñu ngi dinañ ko joxe ci kanam. Ñu toog patienté patienté ba benn temps ñu ne meilleur chanteur religieux de l'année c'est Papa Kara. Dañoo juumoon, meilleur clip religieux de l'année la Mouhamed Alla Diop jël. Moom si boppam xam na ko parce que toog taxaw nañ foofu ba ñu génnee ñu interroger ko sama kanam. Kooku ki koy interroger, journaliste bi, maanaam dafa juum sax, mais moom moo ko waxaat ne moom Mouhamed Alla Diop moo ko ne non, da nga juum, man meilleur clip laa jël, meilleur chanteur religieux de l'année Papa Kara moo ko jël. Mais nag xam nga affaire yi moom après anyway daal doo comprendre, da ngay bàyyi, da ngay waaw, da ngay seetaan rek. Xam nga tamit nit ki moom doo jóg. Waaw, wax dëgg Yàlla, li ci ëpp solo daal moom mooy daal liggéey bi daal moo ci ëpp solo. Yooyu yëpp du dara parce que ñaan nañ Yàlla ay disque d'or ak parce que ay waaw, wax dëgg Yàlla doon na lu neex nag ci ndaw, mais tamit wax dëgg Yàlla am na suñu bët, am na feneen fu ñu ko teg. Man damay wax ne chaque jour su ma sañoon moom Youssou Ndour fu mu egg ci musique bi muy def ba nekk ci légende, tëgg ay Bercy yëpp, suñu borom defal ñu ko ñun ba sikar si ñuy def ñu yóbbu ko foofu. Waaw, man loolu laay ñaan, man ak ay ñu mel ni ay Mouhamed Alla Diop ak ñëpp ak mboolem kuy jàngkat. Wax dëgg Yàlla yéene naa la ko, ndax wax dëgg Yàlla liggéeyul Serigne Touba bi mën na dem fu ne, ñun ñoo ko mën a tasaare fu nekk, ñun ñoo war a doon ambassadeurs yi. Waaw, Bamba fépp bi su ñun la war a jaaree, waaw, incha Allah.
Dëgg la, am na solo bu baax a baax. Mu mel ne leeral nga question bi, mënuñ la ko woon a bañ a laaj parce que bon, silence moom mbir la boo xamante ne doo comprendre. Par contre boo ci waxee dina gën a tax ñu xam bu baax a. En tout cas yow ñu lay féliciter bu baax a baax, di ko féliciter moom également Mouhamed Alla Diop, liggéey bi mi ngi rafet bu baax a baax. Alors papa, mu bëggoon ñëw ci sa diggante yàgg jëmm joo xamante ne mën naa ne moom moo def lii nga doon tey, muy ki nga xam ne tey buñ tuddee Papa Kara xel yëpp dem ci moom, muy ki nga xam ne buñ tuddee Papa Kara wax ci civilisé bi, wax aussi ci yaru gi, ci jàng gi, wax également ci mën li muy def ba noppi di ko respecté. Waaye aussi boo tuddee Papa Kara sa xel dem ci murite gi mu doon ba noppi di ko doxee, muy ki nga xam ne mooy jàmbaaru Serigne Touba bi, Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni. Soo amoon tey ay baat yi nga xam ne da nga koy yëkkati rek ci nu gàtt rek, li sa xel dem ci jamono gi, loo ko bëgg a wax, lan lay doon?
Waaw, li sama xel dem ci lu gàtt mooy ñun, commençant par man papa, ñun dañoo gorewul ci moom daal, ci Cheikh Modou Kara. Xam lu tax ma koy wax? Imagine toi nga sant Mbàkke, sa maam di Serigne Touba, sa maam di maam Thierno Ibra Faty, ki nga xamante ne moom mooy bras droit wu Serigne Touba, di loxo ndeyjooram, ba nga xamante ne ba muy dem ci géej gi moom la dénkoon ñëpp. Koo xamante ki nga xamante ne moo jàngal ñi fi raw, maam Thierno moo jàngal seen Fallou, seen Modou Moustapha, doomu Serigne Touba ñi nga xamante ne ñoo ci mag daanaka ñoom ñëpp moo leen jàngal. Ah, ñëw am Seydina Ousmane Mbacké Noreyni, kooku ñëw meññ Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Kon maanaam bu toogoon rek Bu toogoon rek ñu fekk si ko, waaye mu bàyyi loolu yëpp ñëw Ndakaaru, fekk fii ñi nga xamante ni ñoo gën a dëng, gën a tëradi, ñii mu def leen yaramu neen, jële leen ci gorot yi, ñii mu jële leen ay maaro Émilie, mooy ginnaaw pale fu nekk, tarbiya leen ba ñoom ku ci nekk tey boo ko joxee kaamil alxuraan mun na ko wàccee. Ñii ñu ngi yor seen njaboot, suñuy baay, di ci nuyuwaale ñi nga xamante ne comme suñuy baay, baay Daawda, waaw, suñuy baay, baay Ngaari, di ziyaare mbokku taalibe yi, suñu magum yëpp, wax dëgg Yàlla, di ñaanalaale suñu jëwrin, di ko rendre, di ko jaalewaale waa Medina, mooy suñu jëwrin Baay Mapaate, di ko ñaanalaale suñu borom xare ko aljanay firdawsi, yal na ko Noreyni teeru, barkeb Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Waaw, ñun daal ñoo gorewul ci moom, wax dëgg Yàlla, ci Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni, ndax maanaam léppam, dang-dangam yëpp jeunesse bi la, dang-dangam yëpp Sénégal la, dang-dangam yëpp Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul la. Ci ay jàngalem la nekk, wax dëgg Yàlla. Pour moom nag jàngale gi du ci sonn, du ci tàyyi. Déggoo li muy wax, moom dafa nekk ku patient, wax dëgg Yàlla. Cheikh Modou Kara daal, suñ ko doon wax fii nii, maanaam day nekk benn affaire boo xamante ne émission la, maanaam wala ay émission, wax dëgg Yàlla. Mais daal man su ma ciy wax moom, wax dëgg Yàlla, ndépp nu ñu mel, man ak samay moroom, c'est grâce à lui, moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ci côté yëpp nag, ci côté yëpp, parce que tamit nit boo ko bëggee dimbali, da nga koy fekk ci lu mu nekk pour nga dimbali ko. Te ñun bëri na ci ñoo xamante ne tey, wax dëgg Yàlla, bu ñu mënee liir baa, maanaam c'est grâce à Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni. Te boo xoolee seen démb, ñii ay agresseur lañu woon, ñii ay lii, ñii ay lële, ñii ay lële. Wax dëgg Yàlla, ba yenn xol yi sax boo ko yoree, c'est grâce à Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Moo tax sax ba ñun doo xam exemple lu ñu neex ak lu ñu naqari, doo xam lu ñaaw si ñun ak lu kii. Nit dalay def lu ñaaw sax, nga jàppee ko lu rafet, parce que moo ni ko tere, moo ne nit doo xalaat lu ñaaw ci nit. Même bu defee lu ñaaw sax, da nga naan est-ce que def na ko, est-ce que waaw, est-ce que dafa mel da koy nduroon rek, waaye du loolu. Doo ko nangoo xalaat sa xel daal, maanaam yow lu positif rek ngay xalaat. Waaw, wax dëgg Yàlla, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moom ñu ngi koy sant bu baax, di nuyuwaale rakkam ji Maam Thierno borom daaru jàmbaari Sikori, di ko nuyu bu baax a baax ak njaboot gi yëpp, di ci teg nuyoo bi ci loxoy Seydina Ousmane Mbacké Noreyni mi nga xamante ne mooy taaw. Waaw, di ko jox nuyoo bi mu ziyaaral ñu képp kuy njaboot ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Di nuyu tamit bu baax waa diwaanu Circule Jawahir fi axbaari Sarair, di nuyu ñëpp, waaw.
Ndeysaan, am na solo bu baax a baax, papa. Déjà li tax ma laaj la, ndax sëñ Modou Kara, bu ma la laajee rek actuellement li nekk sa xol te nga bëgg ko koo wax, mënoon na doon lu ne nag, waaye fii nga génnee aussi baax na, parce que sëriñ Modou Kara Mbacké Noreyni, li mu def ci ndaw ñi ba jamono gii ngay gis ndaw ñi ñu mën a liggéey la Sëriñ Touba, ba képp koo wax rek muy fësal bu baax a baax cofeelam ci Sëriñ Touba. Da ngay gis sax ndaw ñoo xamante ne du sax ci accoutrement yeeg yooyu noonu, ndax moom xeebul kenn, waaye fexe na ba kenn ku ci ne mu jël sa xol def ci Serigne Touba Mbacké.
Ok, dafa leer, dafa ne da ngeen ne man maay sëriñu bandi yi, ba pare ne ngeen ne ndem bandi nangu naa am sëriñ, ndem bandi nangu naa am sëriñ, waaye comme que man maay sëriñu bandi yi, mag bandi yi fu ñu jëm bu ci kanam dinañ taseeg borom tey ak ëllëg.
Ndeysaan.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Buñ ci àndee ba ci kanam.
Ndeysaan, am na solo bu baax a baax, papa. Kontaan nañu bu baax a baax ci loolee nga xam ne wax nga ko ci li nga xam ne moom mooy Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni. Papa, maa ngi la ko doon wax sànq, jamono ji dañu nekk ci li nga xam ne moom mooy période safar. Du ñàkk nag nga yëkkati dara, nga baaxe ko suñu mbokk yi nga xam ne dañuy màggali, muy seen yóbbalu màggal.
Xarajtu yawma sabti من عشر li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Taarix ba mooy 1400 at lim bi lee wóor. Su ngeen ma dégloo tey ji ma del lu yeete ay waay, Ndax ñi nelaw seen xol yi dee lu seeti. Ku réere mbir day laaj ka xam la mu xamul ay daam. Laaj leen mbirum ki leen amal lu kenn amul.
Ndeysaan, am na solo bu baax a baax loolee nga xam ne moom la fi Papa Kara yëkkati ngir ngeen def ko li nga xam ne moom mooy seen yóbbalu màggal. Papa, jamono gi màggal gi nan nga koy waajee?
Màggal gi de, xanaa waajtaay bi mooy gën a sellal rek ci di ci safar gi. Waaw, bu ñu doon sellal benn di ko def fukk, di ci góorgóorlu ci ni ko ku tedd ki waxee ci jàngam alxuraan bi ak joxe ñam gi, jàng xasida yi, même yenn saa yi sax ñu woor. Waaw, nu mu gën a sellee daal. Waaw, nu mu gën a sellee rek, di waajal tamit màggal gi bu baax a baax. Waaw, dajale daal lu ñu am yëpp. Waaw, teg fa jeexal.
Jëfal ko Serigne Touba.
Waaw, def ko ci Serigne Touba li nga teg fa jeexal. Waaw, am murit moom màggal gi bu jotee moom dafay teg rek jeexal. Waaw.
Mais papa, man daaw màggal gi wër naa la ba sonn. Bon, dafa mel ni yow màggal woon biir Touba, fan nga màggalee daaw?
Waaw, ñun moom xam nga ay taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moom bu nee weex na ñu ne tàll, bu nee xonk na ñu ne cur. Wax dëgg yàlla, ñu moom nu mu ko bëggee rek noonu lañ koy defee. Wax dëgg yàlla, te Serigne Touba nag dafa nekk lu yenn maanaa, parce que Serigne Touba moo ne basata yaa basitul amala li biri dan faskur mu basatati daaree ni yàllaahu. Yàlla yow mi nekk fépp yaa ma yóbbu fépp. Te màggal gi daanaka fépp lay amee, wax dëgg yàlla. Donte nag Touba mooy jëmm gi, wax dëgg yàlla maanaam, mais Serigne Touba du pour Sénégal, pour àdduna la. Malakani dunya wa uxra samadu. Kon kooku noonu pour ñëpp la. Kon maanaam Cheikh Modou Kara lan lañ ci gis, lan lañ ci jàngat, day yombalal waa Sénégal yenn région yi ñuy dund màggal gi, da leen koy yombalal, maanaam da koy gën a wesaare. Te am naa ci yaqin ni dina dem ba màggal ni Touba di mel fépp Sénégal dina ko mel, fépp ci àdduna dina ko mel noonu. Waaw, loolu ñàngale moom rek laa ci gis, wax dëgg yàlla.
Incha allah, mais wax.
Waaw, mais wax dëgg ñun dañuy dem nañ Touba. Xam nga Louga xaw na jege Touba. Waaw, dañ koy waaw, mais waaw, parce que Touba sax li ñu fa gën a yóbbu mooy yenn programme yi. Waaw, yenn programme yi. Te tamit Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni en général saa su màggalee feneen, njabootam gi ku comme ku ci mel ni borom baax Seydina Ousmane, moom Touba lay màggalee, moom mooy nekk ci kër gi foofu Touba, wax dëgg yàlla.
Am na solo bu baax a baax papa, parce que Serigne Touba moom màggalam gi fépp fu ñu ko mun a màggalee rek santal ko yàlla suñ borom. Je pense que def nañu lu ñu war. Lan mooy projet yi, lan la Papa Kara di waaj? Parce que Sénégal nag bi nga génnee woon ci Aya Sodane coow gi bëri woon na, ndax dina génneewaat li nu mel, nga dàbbaliwaat ak li nga xam ne moom mooy yaa leen gën, nga fexe ba tib boobu noonu mu am leneen li nga xam ne jural na la ko, te pourtant say fi bopp la. Fan lañ la mën a xaaraat ci ay jamono yu néew? Lan mooy sa projet ak lan ak lan ngay waaj? Te aussi yaa ngi doon waaj Sorano, xooma nag foo ci toll.
Waaw, ñu ngi woon ci album, te daanaka am nañ ci yaakaar ni du yàgg dara suñu borom sottil ko mu génn. Te incha allah Sorano bi lañ waxoon, mais gars yi bu ñu waxtaanaatee ba pare nee nañ so Grand Théâtre la ñuy dem, waaw.
Kon exclusivité bi dafa mel ne ñun ñii ñun ñoo ko am.
Waaw, yéen a ko am de.
Kon jeex na.
Waaw, fii la njëkkee nag. Xam nga ñoom Matar Mbaye moom mooy loolu. Waaw, di nuyuwaale sëñ Fallou Ateex bu baax a baax nag, ak sëñ Fallou Guèye tamit, sëñ Fallou Guèye transitaire, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, noonu la demee daal ci projet yi, ci yooyu lañ nekk. Ñu ngi chaque instant, yow xam nga ci dara sax, ñu ngi studio di waajal benn album. Waaw, di ci waaj loo xamante ne moom yaakaar nañ ne su génnee dina neex képp kuy soppe Papa Kara, dina neex képp kuy jullit, dina neex képp kuy bëggee Papa Kara daal, wax dëgg yàlla.
Incha allah, yàlla na ko suñ borom mottali ak jàmm papa, parce que yow suñu fierté nga. Yow man sama waay nga, du ma ci wax ndax sénégalais yi ñoom xam nañu bu baax a baax. Xanaa ma bàyyi la nga tàggatoo Te ñu lay ñaanal aussi suñ borom teg gën laa dooleel bu baax a baax, parce que ndaw nga, mais fexe nga ba lii nga ciy def nga am ci fulla ak fayda, ba noppi nga yéwén ci, boole ci Baay Faal goo xamante ne ak woyof goo xamante ne noonee la Serigne Touba bëggee mbir mi. Bu doon aussi ay conseil la yu ma lay jox, dama lay wax bul mus a changer, ndax nit moom nii rek lañ koy doyee. Bu la sa succès yóbbu fenn wala sa tur yóbbu la fenn, da ngay des ni nga mel, ni la ñëpp xamee, parce que boo demee aussi ba Yàlla tere dara doxatul aussi ci ay nit ñi aussi ngay demaat. Donc Yàlla na la suñu borom gën a teg loxo ci nii nga mel, suñu borom gën la tegaat loxo dooley Seexul Xadim. Lan mooy say kàddu yu mujj ak boo amoon ñan ñi ngay gërëm, ndax li nga sol rafet na?
Waaw, xanaa di gërëm li ma sol, maa ngi ciy gërëm Kara. Waaw, Kara bu Tëngéej. Waaw, Noreyni Couture moom moo fi jaar daal. Maa ngi koy ziar, di kontaan ci moom bu baax a baax, di ko ñaanal moom ay atelier yu atelier. Di nuyu tamit waa Touba Sandaga, sama gars yi, ñoom seen Fallou, Baye Mohamed, ay ñoom soin bu ñëpp, bàyyi ma kenn, leen nuyu. Di nuyu sama waajur bu góor, di nuyu sama waajur bu jigéen, di nuyu sama soxna, di ko jaale tamit waajuram bu jigéen.
Waaw, moom maa ngi koy jaale parce que ba ñëw ci kër gi fekk ma ko fi, mais bon, ñu ngi koy jaale.
Waaw, di jaale madame ci suñu yaay ji fi wàcc, suñu borom di ñaan suñu borom yërëm ko te xaare ko aljanay firdawsi. Yàlla may leen ñoom tamit xolum muñ te jox leen li gën, barkeb ku tedd ki. Di jaalewaale suñu kilifa, xalif général des Baye Fall mi fi jógee, suñu Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaanal suñu borom yokk ci moom yërmande te taas ñu ci barkeem. Di nuyu suñu xalif général, nouveau xalif général bi, muy Serigne Amdi Modou Menda Fall, di ko ñaanal Yàlla na ko ku tedd ki yenul yen bi. Waaw, Yàlla na ku tedd ki yenul yen bi. Waaw, mu suñu borom bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam. Waaw, mook suñu xalif général Serigne Mountakha Mbacké. Di ñaanal mboolem kilifa diine yi fi nekk, suñu borom bàyyi leen fi te kàttanal leen ba yéene gi ñu am ci liggéey bi, suñu borom def jëf ji ak kàttan gi ëpp ko fuuf. Waa di ziar nag ak di nuyu képp kuy bëggee Papa Kara, di ñaanal murit yëpp màggalub jàmm, suñu borom defal leen taw féex, defal leen xéwal gu saawan baawan ba ñu mën a màggal niñ ko bëggee ci barkeb ko tedd ki. Ñun ñëpp maa leen koy ñaanal. Di nuyu nag tamit encore une fois tundu jëndeer gi yëpp yëpp, ak képp kuy bëggee Papa Kara ak groupe soppe Papa Kara, maa ngi leen di bëggee, di leen jox seen wàccuwaay.
Am na solo bu baax a baax, Papa, ci noonee nga nuyoo, ci noonee nga tàggooyee sax. Man aussi falaa jëm, ndax ki nga xam ne mooy ki nga tudd léegi mooy jàmbaaru maam Cheikh Ibrahima Fall bi, Sëñ Cheikh Jëmb Fall, nga xam ne ay jamono dañoo demoon ziyaare foofu noonu. Biñ fa demee boobu fekk na ñu ngi woon ci liggéeyu Touba héliport bi, mu def ñu ñun ñëpp Baye Fall, ndax daa jëloon liggéey bi teg ko suñ loxo ba noppi nañu bis ni ki tey yéen ñëpp def naa leen ay Baye Fall. Man loolu dafa ma marqué woon ba bés bi mu fi dëddoo. Wax dëgg Yàlla, guddi gu métti woon la ci ñun. En tout cas ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax moom, suñ borom fayal ñu ko. Ki nga xam ne aussi moom moo ko fi utu tamit, suñ borom gën a dëgëral taxawaay bi, te Serigne Touba aussi gën a jël yen bi oyofalal ko ba mu mën a ànd ak ñun ñu liggéeyal Serigne Touba ba ci kanam ak kanam. Alors may gërëm aussi sama rakk Serigne Modou Ndiaye, borom Ndiaye élégance bi nga xam ne moom moo nekk Tëngéej. Moom maag moom yàgg nañ, lépp lu ma sol ci yëre olof moom moo ci gën, moom Serigne Modou sama rakk jooju. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax ci nii ma defal ne ma demul tourner li nga xam ne moom mooy émission bi, yow ak Papa Kara. Alors lii lañ leen indiloon, ñuy kontaan bu baax a baax ci ni ngeen ñu teewloo, gunge ñu aussi, supporter ñu ba fii ñu toll. Alors lii lañ leen indiloon ci seen émission Jotaay Safar bi nga xam ne mooy émission bi nga xam ne moom ngeen tàmmul seen bopp saa bu safar gi ñëwee. Ma kontaan bu baax a baax ci ubbee ak Papa Kara mi nga xam ne moom sama waayu bopp la. Ma leen di jox dig daje bu dul yàgg dara ak beneen daanaanu jànkat ci fii ci seen émission bi nga xam ne moom mooy Jotaay Safar.
Xarajtu yawma sabti min ashar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Taarix ba mooy 1400.